Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Bi yow nga toog ci télé bi, tout le monde vous dit Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, sans ñu yokk ci l'adjectif dafa falsifier BFEM. Et vous donnez des leçons de morale, des leçons d'analyse géopolitique, des leçons d'analyse en ressources naturelles. Vous êtes expert en tout.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen wax ngeen dal jàmm ci chaîne bi di Buzz MTV Sénégal, la chaîne des patriotes. N'oubliez pas de vous abonner, aimer, partager, commentaire. Mbokk yi, dañuy ñëw ci vidéo bu ama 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 am am solo. Mel na ni nag tey Badara Gadiaga défaite nationale la am wala internationale. Kii di Amadou Ba mayu ko dara ci attaque personnelle yi nga xam ne da koy def. Moom Amadou Ba daw na ba sonn, waaye nag mujjee naa taxaw guerre bi digganteem ak kii di Badara Gadiaga, surtout nag si BFEM bi nga xam ne nag wax na ne am na diplôme bi ba mu am si li nga xam ne nag moo di ay salaire yu baree bari, di lekk si lekk xaalis boo xam ne ni mu ko amee jaarul yoon. Dañuy teewlu kii di Amadou Ba, tontu gi nga xam ne tontu na ko Badara Gadiaga si kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko si plateau bi noonu am jàkkaarloo. Ñu teewlu Badara, après déglu réponse yu pertinence yi nga xam ne Amadou Ba daan na koy amal.
Ma 2 minutes.
Kooku war naa toog ci télé ñu day attaqué nit.
Di ma ñaan. Waa mbaax may ma.
Gis nga yéen, xam nga lu tax vous avez fait tout petit? Waaye da nga wax ay presque 10 minutes, man waxuma, ma lay déglu rek.
J'ai parlé.
Boo jëlaatee parole, bu la ko joxee daf ma koy joxaat.
Na la ko Waa baax na.
parce que yaa njëkk a intervenir. Waa kay, dama ni.
Man su ma waxee rek wax ji.
Waa kay, dama ni li wér te wóor mooy yéen da ngeen di tooñ seen leader, parce que yéen setoo leen. Yéen yi leen tribunal condamné mi ngi fii tege. Donc yéen boo leen ñëwee di attaquer nit, yéen yéenay exposer seen leader. Comprendre nga? Beneen bi mooy amuñu expérience. Koo xamante ni premier liggéeyam fii Sénégal mooy biñ la bi ngeen gañee maire bi, ñu jël la ci biir maire bi, embauché la. Kooku mën naa wax kenn ay problème mu expérience ak liggéey ak nangam. Man xam nga la moo ma jaaxal, xasit nu muy xastee.
Boo paree rek.
Bu ñu nekkoon ci yenn dëkk yi, yéen yenn fonction yi du leen ko sax occupé.
Buy wax wodd.
Un repris de justice.
Yow waxuma la bopp rek.
Un repris de justice, mais yow souffre. Un repris de justice.
Maa ngi mel ni disque bu reyee.
Warul mën a.
Man fulla.
Mais souffre ndeysaan, yow yaa ngi sonn di.
Kan moo sonn?
Yaa ngi wax sànq bi léegi ma ni tekk.
Wallaay bu ma waxee nga noppi.
Waa su moo tax nga war a noppi. Ma fàttali la ni yéen lañ jiñoon yàqataan xale.
Waaw, pare na quand même.
Non.
On va pas faire ça comme on discret.
Pareeguma. La répétition, elle est pédagogique. Bu ngeen wax da nga ni dañuy jàngal xale yi. Xale yi kay, li ñu leen war a njëkk a jàngal mooy mag muy ñu muñ ñi daa yàqataan xale, ñu condamné ko. Fii la jàngale tàmbalee di. Fii mooy jàngale bi gën a leer, corruption de la jeunesse.
On va fermer cette parenthèse.
Xale Bu eggagul fenn âge bi.
T'inquiète. 15 ans, 14 ans.
nga Ootal ko ci néeg.
Détaillel jusqu'au bout.
Ñu jox la ni la kii da nga koo def lii.
Des détaillé.
Yow waroo attaquer kenn.
Bref, may ma rek ma ñëw ci loolu. Dama ni xam nga man j'ai toujours refusé en politique di def ay attaque personnelle. Ñëpp xam nañ ma ci, mais y a un moment donné nit ki da nga koy calmer. Dama ni la man damay jàkkaarloog yow.
Tu l'as fait, ma tontu de.
J'ai dafi laa ñëw, ma ni man je veux pas descendre ce niveau, parce que li ma wax ci chronoposants yi au départ, wax naa c'est des gens sans ñoo xam ni dañoo réclamer seen inculture intellectuelle, ne xamuñu dara, mënuñoo waxee fenn, amuñu benn diplôme, amuñu benn niveau, mais ils se disent: nous sommes fiers de notre inculture. C'est un mani la yow man musuma ko nangu, quand bien même ñëpp dañ ma koy wax, mais à un moment donné su ma la bàyyee ngay avancer di avancer, da ngay xaw a ëppal. Cour des comptes moo ni da ngaa falsifier sa diplôme, te on peut sortir le diplôme léegi nii. Da ngaa jël ku numéro ku nekk Kaolack, ñu ne la diplôme boobu amul, da nga koo falsifier, et sur la base de ce diplôme ñu élire la, ñu nommer la poste bu kawe biir foire de Dakar, nga koy exercer pendant des années. Sur la base de ce faux diplôme ci lañ la licencier bi rapport Cour des comptes génne. Tous ces documents existent te mosoo ñoo gis sax ñu ciy jéem a kaf wala di ko publier. Ma ni la yow, dans un pays normal, bac la ñuy def tey, gis na un mois ñu def BFEM. Quelqu'un qui falsifie ses diplômes ba say sët, say sëtaati sët, mu nekk way bu lay topp, nga waroon toog public, tëj sa gémmiñ, noppi, wala nga wax loo xam ngi wax raser les murs.
Nga ni nangu nga ni dañ laa jiiñ. Kan moo la jiiñ? Cour des comptes. Te bu la jiiñee, 2 jours après dañ laa dàq sa liggéey. Lu tax defoo porté woo kii? Ñu état waroon a retourner, non seulement ñu condamné la pour usage de faux diplôme, faux usage de faux benn, sur la base de ce mensonge là ñu fayeeku la xaalis biñ la joxoon yépp, nga war ko fay état. Yow yaa ngi doxal Sénégal, yaa ngi yoreel àqu sénégalais bu ne, lekk nga xaalisam sur la base d'un faux. Su ko médecin defoon, xalaatal médecin ñu ne la da ngaa falsifier sa diplôme, chauffeur bu amul permis, kuy dawal avion te amul diplôme, nga falsifier diplôme. On vous donne un exemple à la jeunesse. Ñu jeunesse Sénégal, xam nga lu ñu xamoon? Ay Cheikh Anta Diop. Man ma liggéey France ñaata at, nga ñëw xamoo ma, nga jël ay petite enquête à la petite semaine naan non, sama première liggéey fii la. Man fa ma jàngee, da nga faa jàng. Li ma lire ci livre, bu ñu la mayoon cinq vies nga dund li nga dundaat, doo lire xaaj bi. Yow nga toog ci télé bi, tout le monde vous dit Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, sans ñu yokk ci l'adjectif dafa falsifier BFEM. Et vous donnez des leçons de morale, des leçons d'analyse géopolitique, des leçons d'analyse en ressources naturelles. Vous êtes expert en tout te mënoo am BFEM. Nga ni dañ la ko jiiñ. L'affaire Ousmane Sonko, yaa ngi wax ci naan dañ koo jiiñ diffamation. Rapport bi téye na ko, génne na ko. Quand ce rapport là sortira ba ñëpp teg ci seen bët, dinañ xam qui va raser les murs. Quand c'était cette histoire montée de toutes pièces, au départ c'était viol avec sodomie avec des armes. Fan la mujj? Xam nga luy corruption de la jeunesse? Ils ont dit à la fille, moo tax man la ñàkk a jàng musiba la ci nit. Dañ ni ko yow en réalité prostituée nga, kii da doon ñëw comme client. Moo tax ñu jiiñ ko corruption de la jeunesse. Te loolu proxénète bi lañ koy jox, pas le client. Koo xam ne da nga ko topp pour sodomie, viol avec arme, viol répétitif, nga mujjee ci corruption de la jeunesse en première instance. Tey ña ko doon jiiñ anañu? Yàlla ni ko dinaa la fay, man maa lay fayal, maa lay fayul ci jiiñ bu bon biñ la jiiñ. Nga yóbbu nit présidence, nga nekk primature, loolu nga foog du mbirum Yàlla. Nga toog fii naan daa yàqataan ak daa def lii. Gis nga, boo continuer sa lii, xëy na prescription dina dugg, mais yow xamal ni sénégalais bu ne lekk nga sa biir bii riba boo xamante ni moo tax nga toog mën a xool.
Der léegi.
Donc nag dama bëgg nga calmé wu.
ma am sama réponse. Waaw, mais Waaw, mais gars yi, mais
nga xam ne may ma rek.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Mu ngi noonu, moom ni ñu leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, aimer, partager, commentaire. Nu ñëw si jàngat bi nga xam ne des nañ ko amal jëm si kii nga xam ne moo di Badara Gadiaga. Comme ni ko Amadou Ba waxee, bu mënee dem tey ba toog si plateau émission jàkkaarloo bi, mën a toog di défendre, di taxaw taxawaayu opposant, mën a toog tey di attaquer premier ministre, di attaquer président de la république, lépp dafa am lu ko ko may, te la ko ko may mën nañ ne dafa faux, maanaam ndax dafa wax ne am na diplôme, te diplôme bi mu am diplôme keneen la. Loolu nag ni mu fësee, moom Badara Gadiaga ba tey demul porte plainte wala mu ne nag dañ koo def li nga xam ne moo diffamation wala dañ kaa jiiñ yu di mel. Dafa mel ni daal da koo dëggal rek. Mën nañ ne loolu lépp nag moo ko may tey jii place bi nga xam ne taxawee na ko bay taxaw di attaquer gouvernement bi. Amadou Ba nag, comme ni mu ko waxee, ne daw na daw débat attaque personnelle, dañuy wax ci xam-xam, mais daal dafa jot ngir mu wax ci. Te lii bi mu amee ba léegi, comme ni ko Amadou Ba waxee, ñoom mësuñu ci yey yàbbi, te bu leen neexoon mën nañ ci wax. Te justice tamit bu duggee ci biir mi, moom Badara Gadiaga mi mën naa am ay daan, ay daan mën naa tegu ci kawam. Te loolu lépp nag gis nañ ne amul. Mu nekk nag attaque personnelle bi nga xam ne Badara Gadiaga da ko doon def, dafa mel ni nag lu ni mel dafa mujjee retourné daa di dal ci kawam, ndax tontu gi nga xam ne nag moom Amadou Ba tontu na ko, Ci diplôme boobee nga xam ne wax na ne am na ko te amu ko, maanaam diplôme keneen la jël ba tax mu dem ba am si lii mu am yëpp, ba tey mën a taxaw si plateau bu toll ni émission jàkkaarloo di attaquer gouvernement bi, di attaquer président de la République, surtout nag premier ministre am di Ousmane Sonko. Mu nekk nag tontu goo xam ne tontu gu ama am solo la gu Amadou Ba def. Patriote yi nag ñu si bari am nañ si mbégte, kontaan si lool, jàpp ne lii ba mu waree am dafa yàgg, ndax dañoo seetaan maanaam Badara Gadiaga mu nekk si li ko neex, te nag wax dëgg fa Yàlla li mu nekk jaarul benn yoon. Mu nekk nag loo xam ne daat na yéeme lool. Moo tax daal tey plateau bi mën nañ ne ñu si bari ñu mere woon Badara Gadiaga wala mere woon Amadou Ba si attaque yi ko Badara Gadiaga di def te tontuwul, tey kontaan nañ ndax tontu gi nga xam ne moom Amadou Ba mujjee na ko tontu kii di Badara Gadiaga. Mu ngi noonu.